Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Bamba Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di actuel maire bu Médina, démb am na akub jàppante bu jaaroon ci diggante moom ak waa Senelec ak tamit commandant bu police bu daal di nekk ca Médina. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne démb Bamba Fall ak agent municipal yi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ca Médina dañoo amaloon akub ngandam manifestation ci kanamu locaux Senelec yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Médina. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci Bamba Fall, lu sabab ñu daal di koy amal moom mooy que ne waa Senelec ñoom ñoo dem daal di couper courant wu mairie bu nekk ca Médina, te li ni mel teguñ ko ci dëgg, waaye itamit teguñ ko ci yoon. Ndax ne waa Senelec bi nga xam ne ñoom ñoo coupé mairie bu nekk ca Médina, ñoom ñoo yoreel mairie boobee si lu tolloog xaaji milliard, maanaam 500 millions de francs CFA ak lu topp. Nee nag ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi, moom en tant que maire dafa daal di daw ci ginnaaw Senelec ngir ñu daal di koy fay xaalis boobee ba sonn, waaye ne waa Senelec jotuñ ko woon a daal di fay xaalis boobee. Ne ginnaaw loolee nag la jëlee woon dogal bañ a daal di fay facture yi nga xam ne moom la Senelec di daan andi ci biir mairie ba, waaye tamit bañ a daal di fay bépp édifice public bi nga xam ne mairie bi moom moo waroon a daal di fay courant am. Nee nag li ni mel dem na ba daal di toll ci 300 millions de francs CFA. Nee loolee nag moom moo sabab waa Senelec daal di jël ndogal daal di couper courant ba nekk ca Médina, te en réalité ba tey waa Senelec ñoom ñoo yoreel xaalis mairie ba ca Médina. Ne li ni mel nag moom moo sababoon moom ci wàllu boppam ak agent municipal yu daal di nekk ca biir mairie ba ca Médina di daan amal ay manifestation ci buntu mairie ba ca Médina. Nee nag ba ñuy amal li ni mel, commandant bu police bu nekk ca Médina ñëwoon na foofee di amal akum médiation, waaye lu mu ko xamal moom mooy que ne tant que waa Senelec andi waatuñ courant bu nekk ca biir mairie ba ca Médina, ñoom itamit duñ daal di liggéey. Ndax ne seen manifestation boobee nga xam ne moom lañ daan amal, dañoo fattoon bunt bi nga xam ne moom la agent Senelec yi di jaar ngir dem daal di liggéey. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne tant que waa Senelec dellawuñ courant bi nga xam ne moom lañ coupé ci biir mairie ba ca Médina, dinañ wëyal di amal seen manifestation boobee. Bu ko defee waa Senelec bu nekk ca Médina duñ liggéey, ndax ñoom ginnaaw bañ coupé seen courant bi, ñoom itamit mënuñoo liggéey. Ginnaaw li ni mel, kii di Elimane Pouye di directeur général bu SOGEPA yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci ancien ministre bu président Macky Sall bii di Mbaye Ndiaye. Kii di Elimane Pouye ne kii di Mbaye Ndiaye en 2012 lañ ko tabb akub ministre ci réew mi di Sénégal. Ne ci époque boobee tamit lañ ko jébbaloon akub maison de fonction bi nga xam ne R+1 la te mu nekk ci wetu hôpital Le Dantec. Ne kookee di Mbaye Ndiaye, ginnaaw bañ ko jébbalee kër googee en 2014 la état bi daal di entreprendre ay travaux jëmale ko ci këram googee, daal di ciy dugal lu tolloog 50 millions de francs CFA. Waaye nee nag ginnaaw bu président Macky Sall ñàkkee nguur gi ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di agsi ci bopp réew mi en 2024, ne kii di Mbaye Ndiaye ci délai wu 2 mois la waroon a daal di jébbalaat état bu Sénégal à travers société bi ñu dippee SOGEPA bi nga xam ne moom moo koy jiitee maison de fonction boobee ñu ko jébbaloon. Waaye nag ne kii di Mbaye Ndiaye en personne moom moo ñëw ba ci moom daal di sàkku ci moom ngir mu daal di koy may akub délai bu 6 mois ngir mu daal di préparer wu daal di mën a génn tout tranquillement. Nee nag li ni mel moom moo sababoon mu dawal compréhension daal di may kookee di Mbaye Ndiaye akub délai wu 6 mois. Waaye nee nag à sa grande surprise, ginnaaw ba leen Mbaye Ndiaye delloo caabi kër googee nga xam ne akub maison de fonction la, ne ginnaaw bañ demee di vérifier kër googee, ne ci anam bu ñaaw a ñaaw lañ ko daal di fekkee, ndax ne kii di Mbaye Ndiaye lu dul ay miir bàyyi ko woon ci kër googee. Ne daal dina yóbbu ba yóbbu fenêtre yi nga xam ne dañ ko boole woon ci kër gi, daal di yóbbaale chaise anglaise yi, waaye tamit daal di démonter sax lampe tempête yi ñu fa defoon daal di koy yóbbaale. Ne li ni mel moom moo sabab mu porté woon plainte jëmale ko ci jëmm Mbaye Ndiaye pour destruction de biens appartenant à l'État. Nee nag gis na kii di Mbaye Ndiaye ginnaaw bañ ko convoqué woon ba noppi.
Mu génnoon di amal ay manipulation jëmale ko ci kër googee nga xam ne maison de fonction bu ñu ko dénkoon la, daal di wax que ne moom moo ci dugal 50 millions de francs CFA. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne li nga xam ne moom lañ daal di jiiñ kookee di Mbaye Ndiaye, ñoom preuve yëpp ñoom ñoo ngi ko daal di yore. Ne contrat bi nga xam ne moom la état bi amaloon ngir ñu daal di réfectionner bâtiment boobee en 2014, ne moo ngeeg moom. Ne tamit attestation bi nga xam ne moom mooy firndeel que ne waa CDC ñoom ñoo débloqué xaalis boobee toll ci 50 millions de francs CFA, daal di koy def ci villa de fonction boobee, ne tamit moo ngeeg moom. Waaye tamit ne société bi nga xam ne moom lañ jëloon amal na akub compte rendu buy wone matériel yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci kër gi ak travaux yëpp yu ñu fa daal di amal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne moom moo ngeeg document administratif yëpp yi firndeel que ne kookee di Mbaye Ndiaye dafa amal destruction des biens appartenant à l'État. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne ci bépp tribunal bu ñu leen mën a daal di oo dina présenter document yooyee. Te ne li ni mel bu amee ba noppi, kookee di Mbaye Ndiaye dina delloowaat xaalis bi nga xam ne xaalisu sénégalais yëpp la. Ginnaaw li ni mel, kii di Jean Michel Sène di directeur général bu ASER yëkkati na ay kàddu daal di tëkku Thierno Alassane Sall, daal di koy wax que ne bu fekkee ne am na benn document administratif buy firndeel que ne ASER am na akub scandale bu fa daal di am, na daal di porter plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal, ñoom ñaar ñu daal di koy layoo. Si li ni mel, kii di Jean Michel Sène daal dinay xamal sénégalais yi que ne ci décaissement d'avance bi nga xam ne dafa daal di toll ci 37 milliards, te li ni mel daal di sabab kookee di Thierno Alassane Sall génn ci réewu Sénégal dem ci banque Santander ne dafay daal di amal ay vérification, ne en réalité 37 milliards yooyee ginnaaw bañ ko doon décaissé ci réewu Sénégal, ne nekkut woon directeur général bu ASER, ne ci jamonoy président Macky Sall lañ décaissé woon 37 milliards de francs CFA yooyee. Nee nag lu sabab banque espagnole bii di Santander génnoon di doon laaj ay leeral jëmale ko ci ASER ak AEE Power Espagne, jëmale ko ci 37 milliards de francs CFA yooyee nga xam ne akub décaissement d'avance la, moom moo ngi bàyyeekoo ci jëmm Thierno Alassane Sall ci boppam. Ndax ne kii di Thierno Alassane Sall da doon génn tout le temps di daan amal ay sorties médiatiques, di doon gëmloo journaux sénégalais yi que ne dafa daal di am akub scandale ci biir ASER. Te ne si li ni mel, journaux sénégalais yu bëri dañ ko doon reprendre daal di koy mettre à la une. Nee nag li ni mel moom moo sabab banque bii di Santander bu amaloon ay recherche jëmale ko ci projet bi nga xam ne da ko am ci réewu Sénégal, da doon gis à chaque fois ñu ci doon wax ay scandale. Ne li ni mel nag moom moo sababoon banque bii di Santander di daan amal ay lettres ngir daal di gëstu ndax scandale dafa am waaw wala déet ca ASER. Te ne kii di Thierno Alassane Sall ci loolee la sukkandikuwaat daal di demaat ca banque boobee ci Santander ngir ne day daal di vérifier 37 milliards yooyee nga xam ne moom lañ décaissé loon électrification rurale bi nga xam ne société bii di ASER moom moo koy daal di porter ci réewu Sénégal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Thierno Alassane Sall bu fekkoon ne dafa daal di am ay documents administratifs yuy firndeel que ne ci biir ASER dafa daal di am akub scandale, ne kon da koy daal di porter plainte, ñu daal di dem ci kanam yoonu réewu Sénégal. Waaye ne lu mu ñàkk am akub document, lu mu ñàkk am akub preuve buy firndeel que ne ASER dafa daal di am akub scandale, ne li ni mel moom moo sabab mu jël combat bi yëpp porté ko ci média yi. Tey mu naan maa ngi dem Espagne, suba mu ne maa ngi dem Rome, gannaaw suba dina fi wax leneen. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn scandale bu daal di am ca ASER bi nga xam ne moom moo koy daal di jiite, ndax ne 37 milliards yooyee kii di Thierno Alassane Sall bokkoo daal di jiiñ ne bañ koy décaissé boobu kenn tabagu ko woon directeur général bu ASER. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.